Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy.
Jërë ngeen jëf amee fidèle internet di ñuy seetaan ci plateforme yi fi nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ko doore inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw bi nga xamante ni kii di Yado génn na àdduna, tey nag nekk li nga xamante ni moom moo di bisu ñaan bi, ñu jàkkaarloog Awa Ba mi nga xamante ni si booba ba léegi ñu ngi koy gis mu ci dox ay jéego malgré feebar bi ak li nga xamante ni lépp dikk na ci, moo ko àndoon ak moom. Awa, nuyu nañu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ki nga xam ne moom moo fi jógee, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjanay firdawsi, mu eggalee ndawam àjjana ci barki Seydina Muhammad.
Alors lan nga nu mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo di Yado, malgré seen diggante kenn dootu ko laajte, parce que gis nañ bu mu feebaree boobu ba léegi lekkoo naanoo, yaa ngi ci seen diggante?
Waaye Yado moom, àdduna bi yëpp xamoon nañ nu ñu mel. Nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof, nekk nit koo xam ne fépp fu mu nekk ci àddina rek, kaf agré rek moom moo ko fay téye. Donc dina diis, dina diis tuuti nag pour may wax ci moom, parce que yaakaar moo tas, mën naa ne, parce que yéene bi du woon lii, yéene bi du woon lii. Yéene bi moo nekkoon tey li ma doon promettre Sénégalais yi mooy que dina tane ba dellusiwaat ci liggéeyam, dina tane ba ñëwaat ci nit ñi, toogaat ci écran yi di leen santal boppam, di leen gërëmal boppam. Donc yéene bi du woon lii, mais lii la Yàlla na mu donc, te Yàlla kenn du xëccoo ak moom, ndax ñun xamuñu tey la, xamuñu suba la. Donc tëddaay bi yàggoon na, metti woon na, mais nag wax dëgg Yàlla leneen lañ doon xalaat ci moom en fait, parce que Yado boo ñëwul gis ko rek danga naan moo ngi tane. Le fait que nga koy dégg téléphone rek ak ni muy waxee, fit bi, jàmbaar bi, góorgóorlu bi, doon góor nag, waaw, doon góor. Donc yaakaar moo tas, mais loolu la Yàlla nam.
Alors ñu gis bi mu feebaree ba léegi toogoo tëddoo, yaa ngi si di dem ak a dikk, à part li nga xamante ni moom moo di théâtre bi ngeen bokk, est-ce que da ngeen a amoon ay rapport yu spécial yoo xamante ni moo taxoon nga taxaw rek di ko jàppale?
Waaw, moom nag Yàlla dogal na ne sax mooy li ma doon wax, Yado dañ doon liggéey te amantewuñu sax contact, numéro téléphone sax amantewuñu ko. Un jour la ñëw tournage, wax ne nañ ko jëndal téléphone, ma ne ko dinaa la jëndal téléphone. Bi mu toogee ay dur presque ay semaine, 2 semaines dégguma, mu yëkkati téléphone am, lijjanti sama numéro, ne ma xaw ma kan sax ci artiste yi moo ma jox sa numéro, téléphone bi nga ma diggoon. Ma ne ko téléphone bi suba wala ginnaaw suba incha Allah rabbi di si jot. Bi mu ci jotee nag ci lañ amante contact di déggante, mais taxul woon sax mu demee noonu. Mais le fait que dégg naa ne feebar na, bu dul dara jullit la, bu dul dara ci ñun la bokk. Te man li ma waxoon rek, man Yado, ñun nit ñi li ñuy gis ci écran yi rek loolu la ñu xam ci moom. Mais man suñu mësaan toog tournage, benn nit rek moo may reetaanloo sama àddina, muy Yado. Donc kooku mérité na pour man su tëddee feebar, lépp lu ma ci mën ma def ko. Donc nag def naa ci lépp lu ma mën, mais peut-être nii la ko suñu borom nammee woon te fii la waroon yam aussi. Donc dama koy ñaanal Yàlla rek, moo xam lépp lu mu bëgg suñu borom defaral ko ko, mu xippee àjjana ci barki Seydina Mohamed. Parce que ba ci gàmmu génnee rek, sama shootingu gàmmu yi bi ma ko dugalee, ndeysaan woo na ma, ñun ñaar ñu waxtaan lu yàgg. Mu ne ma sañse nga sama rakk ji, sañse nga. Ma ne ko billaay ndeysaan. Mu ne ma baal ma àq, wallaahi mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, baal ma àq. Amaana tey wax yu bari soo ko déggee sax bam lay naqari wala bam am fenn fu mu toll ci yow rek, mën na am sama feebar moom moo tax. Donc feebar naa ba pare retourné teg leen coono. Ma ne ko bul waxati loolu, ndax bu doon keneen la dama koy def, te lu ma ci mën a dégg it dama koy dékku, rawatina nag mu nekk yow, ndax même bu dee benn fan la bokk nañ ko liggéey. Donc mu baalu ma àq tamit, mel ni ku gisoon lii, ñu waxtaan appel bu yàgg. Barki démb boo njaay rek yàggul, ci semaine bii nii ñu génn, man ak moom déggante nañ téléphone. Looloo waraloon su may live sax bu ma nit ñi ne Yado rek man leen mu ngi tane, parce que boo ko dee dégg téléphone danga naan mi ngi tane.
Man même bu fekkee ne carrément que dama jàpp, dina am ñoo xam ne dinaa leen yónnee pour ñu ñëw di ma ko xoolal, pour ñu ñëw di ma ko saytu. Ku ci mel ni sama benn frère Babacar, kooku moom sax moo ci gënoon sonn. Engagé mi xam na li may wax, ndax man mi doon ñaan aide rek la ñu gis maag engagé. Mais su ma mësaan pare sax ba fay live bi, moom mooy compter xaalis bi, mooy jël 1 million bu nekk mu takk élastique teg na le. Donc ne ci mère mu ñëw fii, ma présenté ko mère bi, ne ko kii sama frère la, mère bi def ko doomam bu góor. Des fois sax mère bi du ma woo téléphone, moom lay woo ne ko: "Babacar, xam naa ne instant bi bébé Eva sonn na, dem na tournage wala mi ngi nekkoon di live tëdd di nelaw. Bu yeewoo ne ko sa yaay woo na, sa yaay woote na fi, xool na noo def." Waaw, ñoom tamit ñu nekk ay gor, ñu nekk ay nit yu baax. Waaw, surtout mère bi nag, bi mu ñu jiitalee ba tey, non beddiwuñu ci dara. Wallahi bu Yaadoo dee dem rendez-vous sax, dina ma woo téléphone ne ma: "Bébé Eva, Yaadoo mi ngi dem rendez-vous." Donc jàpp naa ne lii rek moo ñu mënoon tàqale ci àddina, parce que depuis que ma ñëw fii, donc am yu bari yoo xam ne def naa ko ci feebaram bi, Yaadoo bàyyiwul. Waaw, sama yaakaar tas na daal. Dama amoon yéene mu jugaat, barke alxuraan.
Alors lan la la mujjee dénk, comme vu que yéen a ngi doon déggante ba sax yàggul dara avant que muy décédé, déggante nga, lan la la mujjee wax? Loo mën a bàyyi?
Dinaa tane rek. Yaadoo waxam yëpp dinaa tane la. Donc dalay dalal yow boo fi ñëwee sax, moom mi nga xam ne moom moo feebar, moom mooy retourné waat di def affaire comédie yoo xam ne yow, waaw, da ngay sax fàttali la fi indi woon. Waxam yëpp mooy dinaa tane bébé Eva. Ma ne ko naa, mu ne ma dinaa tane de. Bi ñu ñëwee démb, yaayam mi ngi ñuy nettali que bërki démb, ndax démb la décédé ay 9h ci suba, mi ngi wax ni bërki démb rek dafa génne benn genre sër naan dama bëgg ngeen wool ma Fadel Dakar Buzz ak bébé Eva, ndax ñoom faaw ma bégal leen. Donc dama bëgg a teg fii nii son indi def programme bu rëy, feccal leen, bégal leen. Donc kooku fàttewul, waaw, fàttewul. Yaayam tamit nekk gor, nekk nit ku baax, barke alxuraan. Démb Yaadoo defee li muy def, bokk naa ci ñim njëkk a woo. Donc jaarul si man, mais Babacar moomu ma lay wax, muy sama frère bi, moom la njëkk a woo, na ko xoolal noo ko annoncé bébé Eva. Donc ñu def ma doom ci kër gi, def ma lépp nag. Mère bi daf may déglu ci lépp, daf may xaar ci lépp aussi. Donc maa ngi ñaan Yàlla, fépp foo xam ne Yaadoo daf ko fa doon féete, Yàlla na ko fa Yàlla féete.
Gis nañu aussi mère bi di la gërëm yaak Fadel bay jooy tout à l'heure bi ñu ko introsé. Gis nañu que ni day insister sax ci yow. Loo jàpp ni moo waral loolu?
Waaw, moom Yaadoo moo tax ñu xamante ne sama xarit la, sama xarit la. Mère bi dañuy dem sax ba waxtaan ci leneen loo xam ne du feebaru Yaadoo. Waaw, mu nekk gor nag, mu nekk jàmbaar, barki Seydina Mohamed. Man maa toog ak Yaadoo, Yaadoo wax ma ci yaayam. Te man li may wax rek moo ci nekk, mooy que man doom ak noo mënti mel, boo amul ñaanu waajur rek, man bébé Eva nawloo ma la. Ndax man àddina bi yëpp xam nañ ne lépp lu ma liggéey ci sama àddina, samay waajur ñoo tax may sonn. Te dama toog, Yaadoo ne ma: "Bébé Eva, sama yaay lay na béton sax pour ñun ñu lekk." Barke alxuraan, sama yéene mooy ma teral ko. Donc moom yéeneem la amoon. Donc Yàlla tamit moom mooy def lu ko neex, parce que ñun ñëpp dañuy dem. Donc Yàlla nañu fekk ci lu baax. Mais nday jooju noonu nday la, ndax tey Yaadoo mënoon na dégg yaayam ci leneen, mais bu toogee ba ne man sama yaay lay na béton te ci feebaram bi, barke alxuraani karim. Premier jour ma koy seet si fii nii, vidéo bi tax ma jooy, bi Yaadoo di waxtaan ak man noonu, vidéo boobu ma jooyee, dani ma ci sama feebar bi toog naa awma lu ma lekk, sama yaay dem lay béton ñëw jox ma ma lekk.
Pour jox ko mu lekk.
Wallahi ajim, barke alxuraan. Donc loolu sax mën naa ne moo yokkoon tax ma volontaire pour ne ko bu fekkee xaalis la di nga jóg. Te wallahi bu doon xaalis la day jóg, barke alxuraan. Mais du xaalis, Yàlla moom moo yor bakkan, suñu borom mooy dogal lu ko neex, moo ko indi woon, moom moo ko jëlaat. Donc ñoo ngi ñaanal ñëpp, rawatina sénégalais yi, parce que bi ma wootee wuy si nañ ma. Du sama njàmbaar, du sama ngóora, parce que man dencuma 8 millions, man dama part dencuma 8 millions. Tey su ma mënee lijjanti 8 millions et quelques ci 3 jours presque, donc du sama njàmbaar. Képp ku ci defoon juróomam wala fukki dërëmam wala ki yoroon kurusam sax di ko ñaanal, ñaan yëpp egsi na, ndax amaana moo tax sax Yàlla rusee ko loolu ba fiñ ko yaakaaree woon demeewul foofu. Donc maa ngi ñaanal ñëpp, di leen wax ne lépp képp ku ci def ñaqam rek, li des ci sa àddina Yàlla boo ci jënd ordonnance ci barki Seydina Mouhamed. Du ñu lim kenn nag, mais képp koo xam ne rek defoon nga ci wala nga def ci sa ñaan wala nga ñëw taxawu ko, Yàlla na la ko suñu borom fay.
Alors ñu gis ne que feebar bi yàgg na, metti na, mais malgré loolu dañuy gis ne que jàmbaar ak tamit li nga xamante ni moom moo di courage ci moom. Pour yow lan moo waraloon loolu, force boobu mu amoon?
Moom gaynde la nag, noonu la mës a mel. Yaadoo noonu la mës a mel depuis ci jamonoy liggéeyam et tout. Moom noonu la mës a mel, lépp lu muy dem ci àddina rek ñàmbaar la ci wane. Kii toog mën na seede li may wax, parce que ñun ñëpp bokk nañ aar bi, mës nañu gisante, xamante nañ. Moom même buy liggéey sax day njaxlaf ba danga naan sax kii jikkoy góor la yor te dëggantaan njaay, wallahi hajim. Donc Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, loolu rek laa am comme loo xam ne dama ko koy ñaanal, parce que mënuma taxaw ci wax ji bu baax, dafa mënul ñàkk lii. Waaw, dafa mënul ñàkk, mais wallahi hajim sama xol bi neexul au fond, parce que sama yaakaar dafa tas nag. Wallahi hajim, sama yaakaar dafa tas.
Voilà, di la bàyyi nga jàllale waat sa kàddu yu njaal yu mujj rek.
Waaw, di ko jaale ñëpp. Yaadoo kenn ku ci nekk mën na ko jaale boppam. Yéen it ñu leen di sant di leen gërëm, parce que amaana seen taxawaay, yéen it taxawaay bu rafet la. Depuis que ba mu feebaree ba tey bàyyi woo leen, ndax tey ñun TikTok rek la ñu am, mais tey suñ ko dee jël di ko dugalaat, di ngeen koy dugalaat ci yenn page yi, di ko kii ba mu viral. Donc yéen tamit am na liggéey bu ngeen ci def boobu ba tey ngeen di ci communiquer. Presque 2 ans et quelques ni tëdd ko feebar, métti na, yàgg na, métti na, yàgg na. Donc képp koo xam ne sonn nga ci rek, wala képp koo xam ne jàpp nga ci, yal na la suñu borom fay. Mais di santaat engagé bu baax a baax a baax a baax, di ko santaat bu baax a baax. Barke Alxuraan, damay toll foo xam ne damay découragé sax ndax wax ji, parce que jigéen laa te dafay métti, mais tout le temps rek moom mi ngi may delloo si. Donc li ñuy wax ànd góor ak jigéen, man gis naa ko ci moom. Yaayam tamit nekk nit ku baax, ma koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ. Sëram yi mu fi bàyyi, yal na leen Yàlla teg loxo. Doomam bu góor bi mu fi bàyyi, yal na ko Yàlla teg loxo moom tamit. Waaw, métti na trop nag, ku la wax ne méttiwul rek waxu la lu am, parce que benn doom bu góor donc xàmmee goo sax, dundul dara ak yaayam, maamam sax la xam, parce que depuis que yaayam am ko ci la feebar bi ñëw ci moom. Donc moom maamam sax la xam, peut-être loolu mën na ko dimbali, mais métti na trop. Waaw, di ñaanal bépp yaay, yal na Yàlla guddal fanu yaay yi fi des. Donc bépp way dawlu tamit, yal na la Yàlla xare àjjana ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.